Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Moussa Sow, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dialogue national bi nga xam ne moom lañ organisé woon ci réewu Sénégal, te mu bokkoon ñuy àddu jëmale ko ci naka la ñuy organiser waat parti politique yi. Te kii di Pape Moussa Sow ne ci li ni mel dañ fa war a daal di jaaree daal di dissoudre parti politique bii di APR. Ci li ni mel, kii di Pape Moussa Sow ne ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023, ne ci leen gis ci réewu Sénégal ñu dippee ay nervi ñu daal di yore seen 4x4 di dugg ci siège u APR. Ne ñooñee lañ gis ñu daal di regroupé ci ay siège u APR. Ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne parti boobee di APR aku parti la buy recruter ay nervi, te ne nervi yooyee ñoom ñoo fi doon boom Sénégalais yi. Waaye tamit ne parti bii di APR, ginnaaw bu waa Cour des comptes fësalee seen rapport yi ñu daan amal ci réewu Sénégal, ne lu ñu fa daal di jot a nemmeeku moom mooy que ne ñu bëri ñu nekk ay responsable ci biir parti boobee dañuy jël alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di moom, ñu daal di koy def seen moomeel, daal di jël alal googee daal di koy sàcc. Waaye tamit ne waa parti boobee di APR, ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réewu Sénégal, lañ gisoon akub député bu bokkoon ci ñoom te muy Dembourou Sow, mu toogoon biir Assemblée nationale di doon beddi wante ay xeet, waxoon ko ne pël yëpp nañ daal di génnee seen jaas yi jëmale ko ci candidature kookee di président Macky Sall, ñu daal di koy soutenir par la force ci réewu Sénégal. Donc ne kon parti boobee di APR ñoom ñooy unique parti politique ci réewu Sénégal bu fi daal di créer ay nervis yi nga xam ne daal dinañuy boom lu tolloog plus de 80 personnes. Waaye tamit ne parti boobee di APR ñoom ñooy daal di jël alal bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, di détourner deniers publics yi nu mu leen neexee. Waaye tamit ne parti boobee dañuy oote sax meurtre ci réewu Sénégal. Donc ne facteur yooyee doy na bu ñuy dissoudre parti politique yi nga xam ne nekkuñ en conformité ak normes yi ci réewu Sénégal, ne dañ cee war a daal di boole parti boobee di APR, daal di koy dissoudre définitivement ci paysage politique gu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Momo, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw bu Bougane Gueye Dany fësalee ay kàddu daal di àddu ci ëtt politique bi ci Tabaski bi ñu génn, ne loolee daal dinay doy ngir ñu daal di xam trajectoire ak ligne de mire bi nga xam ne moom la kookee di Bougane Gueye daal di jël ci politique ak kum ci daal di roy. Si li ni mel, kii di Momo ne kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba mu génnee di daan àddu jëmale ko ci dialogue national bi, dafa daal di wax que ne lu sabab demul foofee moom mooy que ne réewu Sénégal amul crise politique, waaye réewu Sénégal crise économique la daal di amee. Ne kàddu yooyee kookee di Bougane Gueye daal di fësal nag, ne daa amoon ku ko njëkkoon a samp ci ëtt politique bi ci réew mi di Sénégal, te ne kookee du kenn ku dul Ousmane Sonko. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Bougane Gueye Dany leeru ko waaw wala déet ndax Ousmane Sonko lay daal di roy, waaye ne kookee ligne bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko jëloon ba muy door ci politique, ne ligne boobee la daal di jël di ko roy ci moyen de détail. Ndax ne kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba waa parti bii di Pastef accès au pouvoir, ci saa si la tàmbale di opposé wu, di ko def de manière extrême comme nu ko premier ministre bii di Ousmane Sonko di ko daan amalee. Te ne képp ku seetlu kookee di Bougane Gueye Dany, bépp position bu muy jël day xaw a méngoog position yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di daan jël ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko ba muy def ñaari mbir la jiitaloon, te moom mooy dëggoom, waaye tamit moom mooy njubam. Nee nag ñaari vertu yooyee kii di président Ousmane Sonko amoon ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, ne li ni mel la kookee di Bougane Gueye daal di manqué, te ne loolee moom moo sabab munta am célébrité ak constance bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko amoon ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi, même bu koy roy 24 heures sur 24. Ginnaaw li ni mel, kii di Maïmouna Ndour Faye, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, am na akub jàppante bu jaar ci diggante moom ak kii di Moustapha Diakhaté, di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté tamit ci réew mi di Sénégal. Coo loolee, buñ sukkandikoo ci kookee di Maïmouna Ndour Faye, ne moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn poste bi nga xam ne kookee di Moustapha Diakhaté daal dina koy daal di publier ginnaaw bu mu invité kii di Madiambal Diagne.
Te kookee ñëwuloon daal di teewee plateau. Ne ci poste boobee nag, kii di Moustapha Diakhaté dafa yëkkati ay kàddu di ko gaaruwaale, ndax ne biralu fa turam, maanaam bind fa turam bañ daal di koy gis. Waaye ne kàddu yi nga xam ne moom la fa Moustapha Diakhaté daal di biral, ne kàddu yooyu yëpp moom la ko daal di jagleel. Nee nag moom amul jotu di tontu kookee di Moustapha Diakhaté. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Moustapha Diakhaté ak ay chroniqueur pro opposition bi dañoo tàmbale di mettre la pression ci yenn journalistes yi, di wax que ne ñooñee tëddeewuñ ñaaxaanaay parce que dañoo tàmbale di jàppale parti bii di Pastef. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii président Macky Sall ba mu fi nekkee woon, dirigeant yi bokkoon ci APR xam nañ bu baax moom nu mu dëgëree bopp ak nu mu namee tëddee njaaxaanaay ci circonstance bu mu mën a daal di nekk. Nee nag loolee nga xam ne da ko xeexoon ci régime président Macky Sall, ne tey la koy gën a xeex ci régime waa Pastef. Ne lu leer ba am moom mooy que ne du musa daal di jàppal tànk waa Pastef ci mbir bi nga xam ne gëmu ko. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne nu mu tëddee woon njaaxaanaay démb ginnaaw bu fi régime président Macky Sall nekkee woon, ne noonee lay wéyee di continuer di tëddee njaaxaanaay ginnaaw ba régime Pastef accès ci bopp réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Ahmed Khalifa Niass, yaa ko personnalité religieuse ak politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndax waa régime bu bees bi jub jubal jubanti bi nga xam ne moom la ñuy daal di oote ci réew mi di Sénégal, ñoom dañ cee njëkk a daal di nekk, waaw wala déet. Waaye tamit biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndax rupture daal dinay am ci réewu Sénégal, waaw wala déet, ginnaaw bañ falee kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, kii di Ahmed Khalifa Niass ne lu leer ba am moom mooy que ne lu daal di tardé réewu Sénégal depuis 1960 moom mooy ay dirigeants yu dëng, te ñooñee lu leen caractériser moom mooy dañ doon jël alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñu daal di koy def seen moomeelu bopp. Te ne rapport bi nga xam ne daal dinay fësal ay njuuj njaaj yi nga xam ne régime président Macky Sall dinañ ko daan di amal, ne loolee doy na firnde si que ne réewu Sénégal ay dirigeants ñoom ñoo ko tardé woon si daal di jël alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bii nii te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy jiite, moom ak premier ministre am bi, ne lu leer ba am moom mooy que ne Sénégalais yi daal dinañuy xam que ne ñaar ñooñee loo leen mënti waxal tamit xam nga ne ay loxo yu set lañ daal di yore. Donc ne ñooñee ñoo ngi ci seen jub jubal jubanti bi nga xam ne moom lañ oote di ci oo Sénégalais yi. Waaye tamit ne régime bu bees bi, ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi, dañ doon oote rupture, andi lu bees. Nee nag ba tey ñooñee loolu nga xam ne moom lañ doon oote ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi, ne ñoo ngi ci. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne rupture boobee ñu daal di oote, doo xëy rek daal di koy doxal à 100%, waaye ne da ngay daal di andi lu bees, te coppite boo koy amal ala kulli àll dina daal di am ay erreur. Ne erreur yooyee nag le régime bu bees bi war a taxaw ci jëm koo perfectionné. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne rupture daal dinay am, waaye tamit jub jubal jubanti bi nga xam ne état bu bees bi moom la daal di ootee, ñooñee ñoo ngi ci taxaw temm. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.